Waaw, ci vidéo bi.
Bu la neexee, waaw, bu la neexee.
Right.
Mën nga def pause, waaw.
Waaw, mën nga continuer, waaw. Après ñu dellu nopp.
Alors donc yooyu ma doon wax yëpp ay repères la yoo xam ne mag ñi ñoo ñu ko joxoon.
So all these things that he was talking about, so they get it from the ancestors.
Que mag ñi bu ñu waxee ne am na xeet bu jiitu lébu yi fii ci Cap-Vert.
So when the ancestors, they said that it was another ethnic who was at the almost island of Cape Verde before the Lebus.
Ñi nga xam ne ñooy chercheurs yi am seen matériel wane nañu ko, wax nañ, xam nañu lébu yi wax nañ dëgg.
Those people who did the research and has a material for that, so they say that. So it means that what the ancestors said is true.
Waaye lébu yi bii ñii aussi dañu ko habité ak ñooñu nga xam ne ñoo di soose yi ñu fi fekkoon.
So when the Lebus, they came at the almost island of Cape Verde, so they just live together with those people that they who was here before them.
Waaye toujours dëkk boo gis rek ñaare dana am jàmm, dana am safaan, dana am coow maanaam.
I mean, in every country where you go, is there is always this. People can live in peace, and then it's always happening sometimes some problem.
Tax na lébu yeeg soose yooyu seen coow loolu moo ko indi woon ba soose yi génne la presqu'île du Cap-Vert bàyyi fi lébu yi.
So it was a problem between the Lebus and the Mandinko, and then it's at that time that the Mandinko, they live at the almost island of Cape Verde, and then just leave the Lebu here.
Donc gis nga, donc lébu yooyu nga xam ne ñoo duggoon presqu'île du Cap-Vert fekk fi soose yooyu, lébu yooyu seen jeexital yi ñoo fi ne tey, maanaam seen descendants yi ñoo fi ne ba léegi.
So those Lebu who came at the almost island of Cape Verde and stay here with those Mandinko, and the Mandinko leave the almost island of Cape Verde, and those Lebu who stay here, I mean, they still have some descendants who are still living in at the almost island of Cape Verde.
Te soose yooyu aussi am na ñu fi fekkoon.
Soose am na ñu ñu fekkoon.
Am na ñuy fekkoon fii ci Cap-Vert.
And the Mandinko, before they came to the almost island of Cape Verde, it was some other people who was living here.
Parce que suñu maam yi nee nañu xeet bi nga xam ne moo jëkk ci biir presqu'île du Cap-Vert mu ngi tuddoon Mermanga.
The Lebu ancestor, they said The first ethnic group who was living here at the almost island of Cape Verde was the Mer Manga.
Mary Manga. Mary Manga yi ñoo fi jëkk.
Mary Manga
Alors ñaabu ñaabu yi topp ci.
And then it was the Nyabu Nyabu came
Donc ñaabu ñaabu yi ñoo fi jëlee Mary Manga yi.
It's the Nyabu Nyabu who checked out the Mary Manga in at the almost island of Cape Verde.
Ŋaw ŋaw yi ñoo fi jëlee ñaabu ñaabu yi, les ŋaw ŋaw.
And the Ngau Ngau checked out the Nyabu Nyabu.
Funjul yi aussi ñoo fi jëlee ŋaw ŋaw yi.
And the Funjul.
Funjul, Funjul.
Funjul. The Funjul check out the Ngau Ngau.
Alors Funjul yooyu aussi soose yi ñoo leen fi jëlee.
And those Funjul is the Mandinkos who checked them out at the almost island of Cape Verde.
Alors soose yooyu nag lébu yi ñëw en 1430.
And those Mandinko is when the Lebus community, they came here in 1430.
Ba 1472. Ba 1472 ñuy door a dajeek soose yi muy seen Jote.
And To the 1472 is at that time that the Lebus, they ci la ñu dajeek ñoom.
Waaw, ci la ñu daj, ci la ñu xeex ak ñoom.
It's at that time that the Lebus, they've been fighting with the Mandinko community.
Alors ci la lébu yi nag installé woo dans la presqu'île du Cap-Vert.
It's when they check them out that they stay in at the almost island of Cape Verde.
Maanaam ni ñu ko mën tuddee mooy installé indépendance.
And they have so how we can say it is at that time they stay in at the almost island of Cape Verde and then have independence.
Donc la première indépendance de la presqu'île de Cap-Vert date de 1472 envers les Socé.
The first independence of the almost island of Cape Verde date at the 1472, they get it from the Mandinko.
Bokkul nag ak fondation République de la presqu'île du Cap-Vert en 1436.
It's not the same with the foundation of the Republic of the almost island of Cape Verde, 1966.
1400 toujours.
In 1466.
Alors donc loolu rek day wane ne donc lébu yi ñu yàgg fi la ñu.
So this show that the Lebus was in Dakar for a long time. Sorry, at the almost island of Cape Verde.
Donc Yàlla atte ne soose yooyu aussi, avant ñu dem, lébu yi am na ñu sëyoon ak ñoom, maanaam am nañu métissage.
So before the Mandinko, the Lebus, they checked those Mandinko at the almost island of Cap Vert. It was a mix between the Lebus community and the Mandinko community, because some of those Lebus, they used to marry some Mandinko women, and then the Mandinko men, they used to marry some Lebus women.
Donc mu doon histoire boo xam ne bi histoire bu metti la woon.
And then it was a very hard history for both community.
Ndax li ko taxoon metti mooy ñaari xeet yu daje te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk takk nga sa morom.
Why? It's because they get married each other.
Donc loolu muy bataille.
The Lebus, they married some Mandinko women, and the Mandinko men, they married some Lebus women.
Muy bataille, muy xeex bu metti boo xam ne bi vraiment doy na waar ci entre famille.
So it was a very difficult fight between a family.